Te bu yaatu dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy defee nag àllarba bu jot ci waxtu bi ñu ànd ak yéen ci émission boo xam ni dañ leen di fàttali rek li ko tax a jóg mooy waxtaanee tolluwaay réew mi ci fànn yëpp nag, muy ci wàllu politique am, ndax ku wax wàllu politique gu réew di nga wax wàllu wér-gu-yaramam, di nga wax wàllu tàggat yaramam, di nga wax lépp li nga xam ni daanaka ak wàllu koomam réew làmboo na ko. Loolu mooy li sabab émission bi nga xam ni dañ leen koy defal mu nekk en direct nag, nekk émission boo xam ne li ñu ci teewoo rek di ko def mooy fexe ba askan wi gindiku ci lu bëri loo xam ni jombul ne umpoon na leen wala bëggoon nañu am mu gën ci leer. Loolu mooy li yëkkati seen émission bi di Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Bala ñu dugg ci émission bi nag, dañuy jaale rek suñu naataango yi nga xam ni ñàkk nañu seen bakkan ci cortège bi nga xam ni àndoon nañu ak président de la République. Mu nekk ay journalistes yu nekk ci site d'information boobu di leeral.net, nekkoon ay ndaw, daanaka seen waa kër amoon ci ñoom yaakaar, waaye itam ñi nga xam ni ñooy internautes yi amoon ci ñoom yaakaar, ndax fierté boo xam ni doon nañ leen ko jox. Loolu nag seen bakkan des ci, mën nañ wax ci toolu xare, ndax ku ne xam na ni bu fekkente ni faatu nga sa caméra ci sa loxo wala sa micro ci sa loxo en tant que journaliste, loolu mën nañ jàpp ni soldat la bu daanu ci toolu xare. Kon du ñu def rek lu dul ñaanal leen Yàlla xare leen àjjana, seen njaboot itam Yàlla may leen xolu muñ. Loolu mënuñu ko woon ñàkk tàmbale ci li nga xam ni moom mooy émission bi. Di ko jaale itam ki nga xam ne mooy Dame Dieng, nga xam ni moom moo jiite site boobu di leeral.net, di ñaan Yàlla aussi mu dëddoo leen ak jàmm ñooñu nga xam ni seen bakkan des na ci yoon wi nga xam ni àndoon nañ ci ak président de la République ci tournée économique bi mu doon amal ci biir réew mi. Tey nag suñu gan di Birame Souleye Diop. Birame Souleye Diop moom mooy administrateur général bu parti bi di PASTEF, nekk itam inspecteur des impôts. Moom la ñuy recevoir tey, mbokk yi, ci seen émission Faram Facce. Maa ngi lay nuyu, monsieur Diop.
Papa Ngagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, ñi ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di associé wu également ci condoléances yi nga présenté léegi. Ñi ngi massawu njabooti ñi dëddu, te di ñaan Yàlla mu xaar leen aljana. Ñi ngi nuyu, comme on l'a dit, ni ñuy seetaan, di am yaakaar li ñu fi waxtaane tey mu doon loo xam ne lii njariñ rek moo ciy génn ci dans la plus grande courtoisie.
Boobu mën na am aussi mu nekk lu ma échappé, parce que dama gisul Pastef def benn communiqué ci wàll boobu, parce que dafa nekk tiis boo xam ni dafa dal ci askanu Sénégal, te baaxoo nañu itam parfois ni ko acteurs politiques yi di defee, dañu gis lu mel noonu, mu mel ni daal associé wu ngeen ci tiis wi. Peut-être mu échappé ma, wala da ngeen ko deful, wala lan moo ci am.
Est-ce que bi nga may invité, Birame Souleye nga invité wala administrateur général nga invité? Je pense que invité wu ma parce que Birame Souleye laa tudd, da ma invité parce que je suis dans Pastef. Et bi may ubbi samay kàddu, maa ngi jébbale njaal bi. Je pense que loolu bul doyul, xamul lan mooy doyati.
Waaw sëñ bi, yow li ma la laaj ak li nga wax dafa mel ni Yàlla ak Yàlla yi. Parce que non, parce que tey est-ce que mën nga ma wax ni kon lépp loo fi wax dafay engagé parti bi?
Mais boo ma fi invité fii.
Non, xam nga loolu Birame, loolu kenn werantewu ko, kenn werantewul li nga wax, mais dama ni lu jiitu ngay toog fii, tiis bi mi ngi am, war na def presque 72 heures wala plus boobaak léegi, kon yéen a ngi ciy doog a wax.
Papa Ngagne.
Waaw.
Dama ni.
Waaw.
Fii invité ma parce que Birame Souleye laa tudd. Da nga ma invité parce que je suis membre d'un parti politique qui s'appelle PASTEF. J'en suis l'administrateur général. Aujourd'hui boo ma fi invité, lu ma fi wax PASTEF la concerné. J'ai élevé ma parole pour prier pour le repos de leur âme. Xam nga loolu war na laa doy nag.
Ok, non doy.
Ah, foofu la ci mën a yem.
C'est-à-dire mën na ma doy, mais lu ma war a mën a taxaw xoolaat ko la. Parce que bu fekkente ni tey da ngay toog ba heure bi, kon bu ñu la invité wu doon du ngeen ci wax.
Yow sa information, sa niveau d'information foofu la toll. Foofu la sa niveau d'information toll yow.
Waaw.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu? Parce que daf may dama ko gisul wala daf may échappé wala da ngeen ko def te Fan ngeen ko defee?
Da nga ko gisul, waaw, da nga ko gisul moo tax. Yow yaay nekk ci presse, yow yaa war a di informé wu.
Waaw, mais attends, yow dama bëgg nga informer ñi lay seetaan, Birame Souleye.
Man sama information fan la yem, Papa Ngagne?
Waaw.
Ci wax asalaamaaleykum, sama ñaan bu fekkee ni doyul, man njaboot gi lay jaale, du yow lay jaale, organe de presse lay jaale. Sama njaal bu ma ko indee fii, dama je m'associe aux condoléances que tu as présenté. Mënu ma wax leneen lu dul loolu. Mënu ma wax leneen lu dul loolu.
Mais Birame, yow soo commencé nii émission bi ci défensif, est-ce que yaakaar nga dinañ wax lu nit ñi dégg?
Non mais attention, attention.
Waaw.
C'est que lan nga bëgg ci njaal? Yow
Mooy parti politique bi nga xam ni mooy Pastef.
Ñaata parti politique ñoo am Sénégal?
Non, xam nga, non. Xam nga yow laa ci invité.
Non.
Non, attends, attends. Birame, parti politique yi am ci Sénégal 300 et quelque la. Ñëpp tooguñu fi. Kenn na fi toog.
Yaa ma waaw.
Waaw.
Au nom de Pastef.
Waaw.
Waaw.
Léegi laaj boobu mënu ma ko laaj ñëpp, yow laa koy laaj.
Mais Papa Ngagne, est-ce que yow tey mën nga ma laaj ci leneen, may wax nga ne ma noonu loolu sa wax la wala waxu Pastef la? Maanaam tey boo ma nee ndax courant am na ci Sénégal, tey su ma toogee fi nga ne ma ndax courant am na ci Sénégal, su ma la tontoo, mais du Birame Souleye moo la tontu. Je précise encore que je ne suis pas venu ici, ñëw ma fi intuitu personnel, maanaam ci sama tur man Birame Souleye. Bu doon loolu doo ma soxla. Bu doon Birame Souleye rek, Birame Souleye tekkiwul dara, amul benn daraja, amul benn maanaa. Su ma fi ñëwee tey, Pastef laa fi représenté. Bi ma fi ñëwee toog, li am solo ba am solo mooy maa ngi yëkkate ay kàddu njaal di ko jébbale ci seen ci njaboot yi. Mais man mënu ma weesu loolu. Yàlla dégluwul communiqué, Yàlla dégluwul ay tract yu ñuy lancé, Yàlla kàddu lay déglu, ñaan lay déglu. Sama ñaan dem na, mënuñu weesu loolu.
Ok, alors yaa ngi ci liberté provisoire, ce leader mi ngi ci contrôle judiciaire. Seen numéro 3 mën nañu wax muy Abass Fall, parce que mooy le patron de Dakar, mi ngi ci liberté provisoire. Loolu nag ngeen koy dundee ci seen parti, ndax tey nekku leen ci jafe-jafe boo xam ni war na mën a tere seen parti dundu wala mën a egg ci ambition?
Bon, c'est numérotation bi, ça me pose un peu problème. Boo ma nee yaay numéro 2, man naturellement, je le dis tout de suite, man turu numéro 2 moom dama koy bañ. Di ko xeex bu baax a baax a baax moom. Vraiment. Alors et également pour Abass Fall. Bon, xam naa ni su ma dàqee numéro 2, faaw ma dàq numéro 3.
Numéro 1 moom doo ci def dara.
Numéro 1 sama xanaa xam naa Ousmane ngay takkal numéro 1 bi quoi. Bon.
Mais di nga ci d'accord ak man ci numéro 1 bi, Ousmane?
Ah.
Ousmane, di nga d'accord ak man ci numéro 1 bi?
Waaw, dinaa d'accord yow ci numéro 1.
D'accord, ok.
Non, simplement pour dire, non, ñun Pastef nekkul parti bu ñu fent pour muy ñàkk survivre à des individualités. Li ma bëgg wax foofu mooy dañoo tëgg parti bi. Ousmane Sonko def na 6 jours gendarmerie, man ak Abass Fall def nañ diggante bi ñuy ñàkk a nekk suñu waa kër ak bi ñu fay dellusiwaat quasiment 39 jours, terewul Pastef continuer di dox. Bu woyoon tamit, parce que pexe ñi doon lal dañoo jàppoon ni xëy na Birame Souleye il est un peu important, Abass Fall il est un peu important, bu ñu leen nëbbee jant bi xëy na mbir yi taxaw. Pastef a continué à fonctionner. Donc liberté provisoire, ñun suñu mébét ci li situation bi am mooy procès public am ci suñu situation ñun.
Seen situation yi ñun mooy kan?
Non, man ak Abass Fall mi nekk liberté provisoire. D'accord. Et Ousmane Sonko moom li mu war a wax wax na ko, ñëpp dégg nañ ko. Du nangu ñuy toog at di xaar naan procès dina am wala du am. Li mu bëgg mooy ñu dem ci procès, wax li ñuy wax, justice joxe verdict am, liggéey bi continuer. Waaw, donc loolu terewuñu fu ñu war a dem, lu ñu war a dox ci parti bi, lu ñu ko war a organiser ñu organiser ko. Ñi ngi ci li ci dox li ñu ci war a dox. Donc ça ne nous empêche pas, terewuñu ñu doxal suñu parti. Suñu parti mi dox convenablement, ñi ngi tenir suñu réunion, ñi ngi def suñu démarche. Nga xam naa ni peut-être ñàkkul ni ci biir émission bi, bu fekkee ni soxla na, dinañ ci indi ay précisions.
Bien sûr. Alors mën na bañ a compliqué peut-être pour yow, mën na bañ a compliqué aussi peut-être pour Abass Fall, mais ñu jàpp rek que ni yéen ñëpp yéen a ngi ci liberté provisoire, muy bàyyi négandiku. Mais Ousmane Sonko moom mi ngi ci contrôle judiciaire en tant que leader du parti. Ndax jàpp nga ni ak loolu ñuy wax épée bu nekk ci boppam mën na yombal activité politique am tey jii bala muy génn dina tàggoo? La preuve, Lomé rek ci sommet bi foroon am mujjul dem, leneen ak leneen ak leneen. Est-ce que jàppaloo ni mën na nekk gàllankoor ci seen doxalinu parti?
Xëy na loolu ñaari dana indi peut-être yeneen ñaari question. En fait, beneen question bu ñuy dolli ci sa question bi muy taxawaayu justice. Li am ba am mooy Ousmane Sonko wax na ko, dama koy baamuwaat kese, li fi am ñëpp xam nañ ko. Dinañ du ñàkk bu fekkee ni dañoo doxal protocole, xëy na dinañ waxtaan ci wàllu mémorandum de M2D et cetera. Mi ngi ci contrôle judiciaire, am na.